Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di jot li kàddu ci waa kuréel bi, di fedd li maanaam cofeel bi ak kóllëre gi ak it bokk bi, di ñaan suñu borom mu yàggal la fi lool te wéral, ndax dañoo bëgg lu dul Sëriñ Tuubaa, amuñu lu dul moom. Nga ñu gis la ngay dox ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi, doxin woo xam ne ñëpp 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 a ngi dox, waaye dox yi ngay dox nag ñu ko booleel moo waral ñun ñëpp suñuy xol ak suñuy xel jëm ci yow. Ñu ngi la koy ñaanal nga gën cee ne, ndax Sëriñ Saliou Mbacké bi ñu fi bàyyi ko, suñu borom daa dogal ñu bokk ci kuréel bi ko mujj jàngal, ndax ñun dimanche lañ ko jàngal, xew-xew ba xew ca noonu noonu mu dem. Ginnaaw bi sëñ bi demee nag, suñu xel yëpp ak suñu xol yëpp dajandoo la, maanaam ne li ñu daan defal Sëriñ Saliou ginnaaw Tabaski lañ koy defal si am Mbàkke. Loolee moo waral suñu tànk tey yi. Li waral it jotaay bi mel nii, maanaam waroon na fee, waaye xam nga sa mbokk ma suñu Cheikh Bombali daa ñëw Ndakaaru, te guddi gu jot kuréel yi dañ koy jàngal. Léegi moo waral ñu bàyyi fa ay kuréel yoo xam ne dañ faa teew ngir jàngal ko ci waaw. Bu ko defee moo tax kuréel gu mag yi ñëw, ñoom yenn fi ngir fas yéene ko. Te it di sàkku nag jotaay bii moom saa yow bu bëggee bu toppee suñu nopp rek ñu jëm ko def, ndax xam nañ ne waxtu bi sëñ Sylla mi bëgg ceeb bi biñ ko woowee, waaw, bi ñu waxee ne ñu gaaw wala dimanche rek lañ ko daal di jàpp, ndax xam nañ ne am na ñoo xam ne dañoo julli ci ñëwagul, waaye dañ ne nañ gaaw def ko, ndax maanaam sëñ bi ginnaaw fukki nañu noppam ba mu wax ci ñaari bis yooyu dem rek nañ ba fexe mu bañ ñu raw. Kon nag ñu ngi lay ñaan baax Mbàkke nga yàgg ci loolu te ànd ko. Yitte yi ñu indaale itam nag na yëpp faju, maanaam ñi nga xam ne ñëwuñu, nga xam ne ñoo leen fa bàyyi di digal leen ñu toog, bu leen kenn ëppale ci jotaay bi. Ñu ngi koy ñaan. Bu ko defee sëñ Abdoulaye mii ma àndal daa nekk ca Petersen, ñooñu ñu yëkkati seen place yi da caa bokk te moom moo leen teewal. Waaw, bu ko defee ñu ñaanal leen ñoom itam seen suñu borom jàpp na leen yeneen barab yu gën yooyu yi nekkoon, te xam nañ ne jotaay bii maam lu ne mën na fee faju, leen wax ak lu waxut, ndax soxna May sa bàjjen soxna May Kabir daa ñaanoon ak ñaan wax sa waaye ne ko na ko jàngal sëñ Abdou Khadre, bi ñu ko jàngalee sëñ Abdou Khadre ne ko ñaan ko nangu ñaan googee nag ñu ngi la koy ñaanal yow, maanaam nga jot sa wàll ba mu sëkk ci barke
Amiin.
Amiin. Bu ko defee lii mooy ñaan waa Petersen ak ubbi leen seen biir yéen ñëpp ku ne amiin rek. Tijji leen ko rek.
Jox ci boole ci.
Waaw, nee na seen pas-pas bii ngeen ñëwee, jàpp na ne Sëñ Tuubaa loolu li ma wax sax Sëñ Tuubaa soppikuwul, moom fa mu nekkoon fa la ne. Nee mboolem liñ ci fas man maam rafet na njort ne lépp danañ ko am. Kon nag na kenn ku ne fas li mu bëgg.
Nan tàllal loxo yi, bisimilah. Na ñëpp tàllal. Na ñëpp tàllal, bisimilah, ñu tàllal loxo. Sëriñ bi nee na xolam sedd na lool.
Alhamdulilah.
Bisimilah, ñu tàllal loxo yi. Bisimilah, ñu tàllal loxo yi, bisimilah.
Ñëpp it mbokk loolu moom beneen tawfeex la.